Bismillah, allez-y, Père Bécaye.
Waaw, may ñu, may ñu, may ñu dem.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu.
Ada Fass, Eumeu Sène ak Gaston Production, avant tout tey naka nga jàngatee événement bi tey?
Waaw, événement bi Alioune Sarr lañ ko tuddee, ñëpp kontaan ndaxte am na lu mu def ci làmb, ah loo xamante ne ni kenn du ko fàtte, ndaxte vraiment pendant 24 ans la yor làmb, jaarale ko ci yoon. Bi nga koy yor làmb eggul woon ci ay 2-3 millions, léegi dem ba làmb nekk ci 100 millions, mu doog a fi jóge. Te bi mu fiy jógee aussi arène bi bokkoon na ci ay projet am, te loolu lépp nag sant Yàlla la bi nga xamante ni tey jii indi nañ ko fii sargal ko, parce que lii nag dafa yéex. Alioune Sarr mënoon nañ ko sargal bu yàgg daal, waaye nag il fallait Gaston Mbengue, un fils de Gaston Mbengue ñëw war koo mën a def. Moo tax vraiment sant Yàlla la, ñu ngi ko ci ñaanal, ñaanal Makan. Makan def na rôle fay kóllëre daal.
Na feddali na kóllëre.
Waaw, feddali na kóllëre ndeysaan. Parce que su indee Alioune Sarr sargal ko, dañ ciy sant Yàlla.
Mais Père Bécaye.
Waaw.
Père, man li ma lay laaj mooy Ndakaaru.
Waaw.
Dafa mel ni dañ doon jooy mbër.
Waaw.
Ndakaaru dafa mel ni dañoo amoon problème mu mbër.
Am na micro bu wadd.
Dañoo amoon problème mu mbër.
Waaw.
Mais daa mel ni lañ doon mbër feeñ na Fass, mais daa mel ni mbër feeñ na Ndakaaru de, Père Bécaye.
Waaw, Ndakaaru liñ doon jooy mooy mbër mu dëkk Medina. Wàllu Nga xamante ni dinañ xel dem ci Moustapha Gueye, xel dem ci Mbaye Gueye, ci Maam Góor gi, yooyu lañ doon wër.
Waaw.
Mais tey xale wane na technique gu làmb boo xamante ne ni Eumeu Sène sax ba benn bor lañ ko fay. Est-ce que xam ngeen ban bor?
Ban bor la? Wax ñu ko.
Bor ba mu daane woon Balla Gaye tànk ba.
Premier combat ba.
Caxabal ba.
Voilà, moom la ko booy bi delloo tey. Et puis à l'aise bi booy bi nekkee ci biir bëri bi, mel ni kuy moom daal yoonam newu ci.
Contact comme ku ne contact.
Et puis xamul, mel ni xamul ki muy bëreel. Mais loolu yëpp boo ko gisee, conviction la bu booy bi indaale ci biir làmb. Booy bi dafa ñëwoon tey pour daan, dafa ñëwoon tey pour gagner, dafa ñëwoon tey aussi pour Ndakaaru xam ne léegi am nañu champion bu nu war a mën a faral. Vraiment Ada Fass, félicitations, mais dafa daan nag champion. Xam nga boo gisee yenn victoire yi di neex. Ki nga daan boo xam ne daan nañ, wax naa leen Eumeu Sène am na cinq victoires ci roi des arènes. Cinq victoires. Daan na Balla Gaye deux fois.
Waaw.
Daan na Bombardier Sa Thiès dëgg la bi mu koy daan nekkul roi des arènes, mais daan na ko.
deux fois, waaw.
Kon donc am na cinq victoires ci biir ay roi des arènes. Tey jii nag il faut lii rek mooy moo lamb ku ndaw moo fiy jële ku mag. Bu leen kii sonn, chaque dimanche ma wax leen, xale bu ndaw bi, mbër mu ndaw moo fiy jële mbër mu mag.
Fan yii petit yi moom daa mel ni réussir nañ.
Non, dañ koy
Sa Thiès réussir na, Ada Fass tey réussir na.
Waaw.
Petit yi.
Non, c'est parce que danoo xam ne ñoom, mais ñoo fi ne léegi. Léegi petit yi nekkatuñu petit, petit yi sont devenus grands. Ah oui, léegi ay mag lanu te noonu la. Eumeu Sène vraiment def na carrière am, def na vie am. Li mu am ci làmb yombul mbër am ko ci làmb ci ay victoire, et puis âge bi mu am ba tey jii muy bëree ak xale yi, ça veut dire que Eumeu c'est un champion.
97, 2017.
Waaw.
Mais différence boobu am na.
Ah mais dafa différence bi dafa am, dafa Magee na ko au moins 17 ans.
Dafa sore, waaw. Xale bi 97 la judd. Xale bi 97. Ama dugg ci làmb 97.
Voilà, bi muy dugg ci làmb la xale bi judd. Waaw, mais il fallait xale bi, non, toujours làmb et puis doole xale ak doole mag du benn. Te làmb nag na ngeen ko xam, man ñoom ñaar ñëpp ànd naa ak ñoom France. Eumeu était trop à l'aise vraiment, yaru, xumbu lu di waxtaan, jàppale, mais Ada dafa concentré woon ci bari bu bari. C'est vrai que doon na ñu ngi gisee, ñu bokk hôtel, ñoom ñaar ñu ngi gisee, ñu ngi waxtaan. Non pas ñoom ñaar ñu ngi waxtaan, ñun ñu ngi waxtaan ak ñoom, mais vraiment Ada dafa concentré woon ci combat bi, xam na li ko combat bi mën a indi.
Mais père, ci côté doole, Ada Fass dañ doon
Ah non, mais xale la, Ada Fass moo war a ëpp doole.
Kon jàpp nga ne moom Ada Fass daa ko
Ah mais non, mais bëri bi doole feeñu, bëri bi technique moo ci Mais à l'aise bi ba bi booy bi bëree, ngay xam ne kii am na fu mu teg li muy def, waaw.
Technique moo feeñ. Man dama bëggoon ñëw ci booy sañ-sañ bi mu am.
Amul fenn fu muy wane signe boo xamante ne day wan ni kii dafa ragal adversaire.
Non, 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 ah, Ada Fass bu mu ragal mbër. Ada Fass tribune bii ni mu ko def, di nga ànd ak ñu mel nii di ragal? Non, munul ne. Public bi mu àndal, mu ànd ak ñoom di ragal. Il faut boo ànd ak public bu mel nii dañ lay doole. Looloo war a tax nit ñu ko ànd. Ndaanaan du wéet te wéetul tey. Ndakaaru génn nañu, jàppale nan ko, daan na un grand champion.
Ada fu mu jëm?
Ada fu mu jëm kay, yéen ñëpp ko xam, jarul ngeen koy laaj. Ada xam ne bu jógee.
Tarkindaa yi.
Est-ce que Ada du laaj Sa Thiès?
Digganteem ak Sa Thiès.
Est-ce que du laaj Sa Thiès? Parce que
Ki daan Sa Thiès la daan.
Ada Fass Siteu, Ada Fass Siteu nag.
Ki daan Sa Thiès, ki daan Sa Thiès la daan. Te nag bu daamee amee victoire yu mel nii, bu ko neexee nag de quand même nag mu demandé combat royal.
Kon daa jaadu.
Mais léegi nag, mais bien sûr, léegi nag est-ce que dina ko dem laaji? Parce que waxtaan nañu, invité nañ ko pencum lamb, mu ne trois combats ma dese, ma bëree grand combat, ma bëree combat royal.
Est-ce que nekkul système de communication?
Est-ce que bii du woon troisième bi?
Loolu li
Bii moo doon deuxième bii, mooy deuxième.
Kon donc day bëri ci.
Xëy na mu laaj keneen, mun naa laaj Siteu.
Mais jàpp nga ne moom nee na du bëri, nee na instant bi ñoom nañ Siteu non, parce que daa ñëw jàppale si Eumeu Sène. Ñoom nee nañ benn combat lañ ci am, muy combat royal.
Waaw, voilà, bu dee combat royal lañ bëgg nag, macha Allah. Promoteur yi nañ jóg, bu ngoonee ñu fanaani kër. Jaadu na.
Ak ni mu def stade bi tey.
Ada Fass dafa daan, Ada Fass dafa daan Eumeu Sène, kon koo ko jox war naa mën a bëri.
Kon moog Sa Thiès ñor na.
Ah, mën na ne, mën na ne.
Ah, dafa mel
Ñor na ci promoteur ah.
Dafa mel na nga teel a liir combat.
Waaw, non.
Parce que dama la dégg nga ne lamb ku la ne diw mën.
Waaw.
Ne ko ba dimanche.
Waaw, voilà, gars yi noonu la ñuy def, xam nga dañuy teel a joxe.
Waaw.
Mais bi ma leen xoolee.